Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne di fi taataane xibaar yi. Di ci gën a fës nag, dañ koy du rek Ismaïla Madior Fall mi nga xamante ne rek daat nañu koy takkal ab bracelet électronique. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñu ngi ko defalee foofa ca diwaan bu këram ba nekk ca diwaan bu Ndakaaru. Ki fi nekkoon ancien ministre de la justice Ismaïla Madior Fall, jamono ji daat nañu koy takkal ab bracelet électronique ca këram nga nag. Moom nag ña ngi koy jiiñ rek wàllum guerre bi nga xamante ne rek jot na ko def. Waaye nag foofa ca ndigalu présidente bu commission d'instruction bu haute cour de justice nag, ginnaaw audition bi nga xamante ne rek jotoon nañ ko def ci mbiram nag, mu nekk ab guerre boo xamante ne nemmeeku war nañ ko ci moom ci wàllum luubal ak njuuj njaaj. Ginnaaw bu ñu ko convoqué nag, doon ko enquête lekk ci yooyu lee njuuj njaaj, moom si jëmmi boppam rek ci la ñu ko mujjee takkal nag lii di ab bracelet électronique. Mu nekk bracelet boo xamante ne rek ne nañu daal niki tey jii lañ ko daal di takkal ginnaaw bu 13 heures jotee ba tegal 15 simili. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di jagleel. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax nag ci mbirum li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag réunion bi nga xam que ni ki démb. Mu nekk nag ab réunion boo xamante ne rek dañ ko daal di jagleeloon nag boobule commission ngir ñu xoolaat bu baax nag impôt yi ak bor fiscal bi nga xamante ne rek ñenn ñi daal nañ koy yor. Mu nekk nag débat bu am solo boo xamante ne rek elimaanu jawrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko moom si jëmmi boppam rek daal nay àddu nag ci yëf yi niki démb, ginnaaw installation comité pilotage bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal. Moom ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag dafa daal di dalal rek jëwrin bu ñu dénk wàllum finance ak budget, ministre du commerce industrie ak ministre des sports, ministre secrétaire général bu gouvernement bi ak directeur généraux bu APIX. Mu nekk nag xibaar boo xamante ne rek lam ca dal di xamle moo dina nag fas yéene nañoo ñoŋal li nga xamante ne moom mooy réforme yi, waaye nag daal di indi pédagogie boo xamante ne rek bu leer nañ lay doon, jaarale ko nag ci kii di El Hadj Ibrahima Diop mi nekk conseil spécial bu premier ministre bi. Lañ ci daal di namm rek mooy gën a ñoŋalaat bu baax, simplifier code général bu impôt, waaye nag fexe rek ba secteur bi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko war a daal di fay, rawatina nag wàllum koom-koom numérique bi, ñu gën a yaatal bu baax nag boobule fiscal. Nekkul ne nag dañuy yokk taux bi, waaye nag dinañuy càmbar bu baax, xool meer, xool li nga xamante ne rek moom moo ca daal di cohérence. Mu nekk tamit réforme bu am solo boo xamante ne rek daat nay bootu ci ab dynamique ngir nag gën a yeesal gouvernement bi. Bu ko defee rek ñu ñoŋal bu baax nag suñu koom-koom, jaarale ko rek ci fiscal yi nga xamante ne rek état bu Sénégal mi ngi ko daal di yor. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne honorable député Samba Diouf nag daal dina koy yëkkati. Moom Samba Diouf nag la mu dal di xam ne rek mooy coow lu ne kuru nag ci débat bi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaanee ci lu ñeel nag jox ñii di député yi ay woto yu yees. Moom ci jëmi boppam rek ne daal comprendre na bu baax nag réaction yi nga xamante ne yenn yi daal dinañu koy def, waaye nag lépp ci transparence ak li nga xamante ne moom mooy respect. Ne na nag boo nekkee député faw nga am engagement boo xamante ne rek total lay doon. Naam sax nangu na sacrifice yi nga xamante ne ñaareel ñu ngi koy def di tàqalikoo ak seen famille. Loolu yëpp nag wanewul ne rek ñoom ñooñu dañ leen daal di sonal, waaye nag loyauté ak engagement bu leen war ci askan wi la. Ne nag ab député am oto nekk na mbir moo xamante ne daal du luxe, waaye nag li nga xamante ne daal moom lañ leen jox mooy ñu am outil de travail, maanaam daal loo xamante ne dina yombal seen liggéey. Bu ko defee rek ñu mën a mëtal mission yi nga xamante ne rek teg nañ ko ci seen kaw. Ci naka ñu ne nag war nañoo saafuwanteeg askan wi, di participer nag ci lépp loo xamante ne rek dafay daal di gën a ñoŋal bu baax nag seen jegelanto, rawatina ci terrain bi, moo xam ci biir réew bi wërngal këpp. Ci naka ñu ne daal ma ngay daal di xam ne rek ñaareel nag dañ leen di woo ci ndimbal lu bari, lu ci mel ni ay aide sociale, ay parrainage, ay soutien ak yeneen ak yeneen. Waaye nag nañu daal di xam ne rek yooyu les koppar du jógee fenn rek lu dul ci seen salaire. Nee na moom si jëmi boppam nekkul fi di kaas, waaye nag li leer ba leer rek mooy nekk buñ ko joxee yenn responsabilité yi daal di ko koy dénk, da ko war a servir. Moom ci jëmi boppam rek dina daal ma ngay sàkku ab violence boo xamante ne mi ngay sàkku ab vigilance, rawatina nag ay natango patriotam. Mu nekk nag débat boo xamante ne rek kenn ku ci nekk xëy na ak na nga koy daal di gisee.
Waaye nag la mu daal di gis moom moo di nag ñu daal di booloo nekk benn, bu ko defee rek ñu mën a wéyal esprit jub jubanti bi nga xamante ne rek njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal na ko fi initié ak élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ne na nag nañu waxtaan, di pencoo, di waxtaanante, bu ko defee rek ñu daal di teg lépp ci respect ak confiance, ndaxte nag gis na ne bu ñu booloo doon benn rek mën nañu tabax réew bi di Sénégal, waaye lépp rek ci ak jubal, di kat yi nga xamante ne honorable député Samba Diouf daal dina koy xamle. Ba tey nag
Bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne Omar Sow daal dina koy yëkkati. Moom ancien ministre, la mu daal di xam ne rek mooy ñi faree ci kujje gi nag kenn amul ci courage rek jàkkaarloo wala jàmmarloo ak Ousmane Sonko ak régime Diomaye. Moom nag la mu daal di xam ne rek mbir mu nu mel la daal di def boobule constat foofa ca pencum ndaw réew mi. Nee na moom si jëmmi boppam rek li ko leer ba leer rek mooy amul kenn koo xamante ne rek tey jii pare nga pour jàkkaarloo ak Sonko, moo xam nag nekk ci opposition bi ak mu mën ci doon. Waaye nag dialogue bi nga xamante ne daal moom la ñuy woote nag nekk na mbir moo xamante ne rek ñoom ñooñu pare wuñ benn yoon pour def ko ak parti Pastef, di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Omar Sow daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum dialogue boobu la ñuy daal di desandi, ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall daal dinay tontu ci invitation bi nga xamante ne rek moom la jëwriñ bu ñu dénk kaaraange biir réew mi daal di joxe nag. Ci naka noonu daal ma ngay daal di sàkku rek ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor nag ay parti politique ñu daal di xool rek naka la ñuy waxtaanee ci seenu biir ba kenn ku ci nekk ci ñoom daal di am formation bu mucc ay yëpp boo xamante ne rek amul xàjji ak senn, bu ko defee rek ñu gën a mën a yoŋal bu baax nag seeni activité. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci wàllum justice, ginnaaw rapport expertise bu cabinet Cegos bi nga xamante ne rek jébbaloon nañ ko nag parquet financier ngir mu dal di àddu rek ci tuuma yi nga xamante ne rek moom lañu tegoon ci kaw kii di Khadim Ba. Moom nag nañ ñu ngi ko làq jant bi bu bak léegi nag ni ki octobre 2024 la woon, ci ay infraction douanière ya mu defoon jëm ci wàllum koppar, jëmale ko nag ci ab entreprise bu ñu naan Dermon Oil mi nga xamante ne rek ne nañ nekkul woon importateur hydrocarbure bi, waaye fonds yi nga xamante ne rek moom la état bu Sénégal nag doon rapatrier ci ab demande am la woon. Ci naka nu ne nag ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo koy layal doon ay avocat am nag daal nañuy sàkku rek ñu daal di koy may ab bàyyi pa négandiku, waaye mbir mu nu mel nag sotteegul benn yoon. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci scandale financier ki fi nekkoon ancien directeur général bu LONASE nag di Lat Diop. Jamono ji daal mel na ne ñu ngi koy toppaat yeneen dossier ginnaaw nag coow li nga xamante ne rek ci lañu ko jàppee. Ñu ngi koy toppaat ci yeneen mbir yoo xamante ne rek ne nañu ab opération immobilière bu toll ci 500 millions de francs CFA foofa ca diwaan bu Almadi la. Waaye moom ci jëmi boppam rek ma ngay wéy nag di weddi yooyu la tuuma, ne na nag daal taqewul ci yëf yi te laalewul ci benn yoon. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy wutali rek diwaan bu Burkina Faso. Premier ministre bi di Ousmane Sonko nag, ginnaaw rek invitation bi nga xamante ne moom lañ ko fa invité woon, daal dinay sàkku ñu gën a yeesalaat unité booloo bi nga xamante ne rek bëgg nañ ko ci réewu panafricaniste, bu ko defee rek ñu mën a libérer Afrique. Di kat kii di Ousmane Sonko la mu daal di xam ne rek mooy laaj bu mu daal di samp nag naka lañ nit ñi def, rawatina nag ñi nga xamante ne rek ay leader lañ, naka la ñuy nangoo rek ñu leen di jox ay ordre yoo xamante ne rek ordre dictat la muy jógee koo faneen. Nee na moom si jëmmi boppam rek tasaaroo bi nga xamante ne yàgg nañ koo tasaaroo, yàgg nañu xaajoo suñu réewu Afrique yi nag nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu yàgg la. Kon nag jot na tey jii ñu daal di booloo doon benn, dajale panafricain yépp daal di ànd ci souveraineté, bu ko defee rek ñu mën a libérer Afrique, di kat yi nga xamante ne ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag daal dina koy fësal ci boobule rencontre. Dañ koy daal di jeexalee ak ki nga xamante ne rek moom mooy mbër mi di Zarko. Moom nag daal nañu koy déféré ci convocation bi nga xamante ne rek di daal dina koy jox ni ki tey ci talaata ji yemoo 20 fan ci weeru mai ci atum 2025. Moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu mu joxee ay faux bon ñii di policiers yi nag, ci lañu ko daal di joxee ab convocation, waaye mujjuñ koo gis. Moom nag lañ koy daal di toppee rek mooy dafa defoon ab violation jëmale ko nag ci ab waay bu nekk ca diwaan bu Côte d'Ivoire, daal di koy gaañ nag gaañ boo xamante ne rek bu metti la. Ci naka noonu lañ ko jox convocation, waaye fekkuñu ko nag ci këram, ci lañu ko daal di jàppee. Moom nag buñ moytulee rek kombaam ak kii di Sa Thiès du mujjee antu, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.